Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum, tey ñu ngi fii ci Mbour nag, seet si artiste bu mag a mag boo xamante ne nii kenn dootu ko présenté waa Mbour, rawatina waa Sénégal, muy doomu Diourbel, ñu gën koo xam ci Modou Thioune. Modou, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo internet yi nga xam ne ñoom ñooy suivre Baolcom.
Asalaamaaleykum internet yi, maa ngi leen di nuyu. Man Modou Thioune, jeune artiste nekk fii ci Mbour. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, ku nekk turam ak santam.
Ñi nga xam ne ñu ngi seetaan écran bi jàkkaarloo ak yow te mosuñu am chance bu jàkkaarloo ak Modou Thioune, kan mooy Modou Thioune?
Waaw, Modou Thioune mooy benn ndongo artiste boo xamante ni mi ngi door, xam nga, bëgg musique, mu nekk sama deret, nekk sama sang, ma ci liggéey, mu nekk sama métier nag, ma bëgg ko trop, xam nga, commencé ndànk par ndànk rek, xam nga, di jéem ba léegi nii, yaa ma gën a xam.
Bu ñu bëggoon a xam Modou fan la commencé, wax nga ne aar nekk sama deret, est-ce que da nga amoon maam buy woy wala yaay buy woy wala sa famille daf ci amoon woykat?
Waaw, ñun suñ famille nag famille artiste la. Ñun ku ñu xam rek Jurbel di nga xam ni suñ famille, sama yaay yi dañuy way, sama mag yi dañuy tëgg, sama yéen sama, xam nga, famille artiste lan daal ñun, wax dëgg Yàlla, parce que ay géwél lan, danoo bokk ci ndaat, bokk ci jëre, bokk ci famille géwél yu mag yëpp, ma jaaga may su joor foo làmb rek ña nga fa. Ñun donc way rek lan xam ak tëgg, yes.
Ñu gis Modou Thioune mu nekk fi nga xam ne moom moo di Mbour, di fa defee li nga xam ne moom moo di carrière am. Naka la def ba ñëw Mbour di fi defee li nga xam ne moom moo di woy?
Waaw, Mbour nag man maa ngi débuté Gambie. Gambie laay débuté sama art, fa la commencé way musique bi. Léegi bi ma jógee Gambie nag en 2019, 2020 ci laa ñëw Mbour, posé wu fii di def Dakar Mbour. Dama doon def Dakar laa njëkk a wàcc, mais dama doon def Dakar Mbour, mais bii liggéey bi gën a doxee Mbour nag, ci laa toog pour basé wu Mbour.
Nga nekkoon ci yeneen activité comme ni nga ko waxee, kañ nga jékki-jékki rek sentir ne Modou Thioune dafa war a woy?
Waaw, bi ma sentir ne damaa war a way nag, loolu moom wax dëgg Yàlla, virus bi yàgg na ci man, mais nag Gambie laa imposé sama bopp que ni man dama war a way, dama war a nekk leader way, parce que dama doon wayantu rek di demantu ay, dama doon dem ay cant, ay cant sax laa gënoon a bëgg, ay cant vraiment. Mais nag par la suite bi ma demee Gambie, bokk ci benn groupe bu naan groupe ngéwél gi, sama grand jiite woon ko fa, Papa Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm waay, sama grand bu baax, moom ma doon imposé ma Modou wayal wayal, ma ne ci làmb yi, ne ci ngénte yi di way ba virus bi dugg ma nag. Par la suite ci lay dem Sénégambia ci boîte yi di way ba Yàlla def ma am contrat di way ci ay boîte, ba noonu la ma Yàlla, noonu la ma virus bi duggee rek, yaa ma gën a xam.
Lan moo la jëlee Gambie indi la Sénégal?
Waaw, Gambie nag la ma fa jëlee, benn artiste tëggkat sabar bu naan Bakane Seck, xam nañ ko ci Pape Diouf ak ci ñëpp, Baaba Maal. Ah, Bakane nag moo ma jëlee woon Gambie ak Talla Seck frère am, indi ma Sénégal. Xam nga, ñun ñu liggéey fi ay, ñu doon liggéey ay quelques morceaux, man ak ñoom di liggéey di liggéey bi ni Yàlla defee tamit ma ñëw Mbour doon fi jouer ba am public gu Mbour, ci laa mujj nag ñëw toog Mbour, yaa ma gën a xam.
Nga ñëw toog Mbour, ñu gis ne Modou Thioune am na public bu mag a mag a mag Mbour. Naka nga def ba am public boobu noonu biir Mbour ba boîte yëpp yaa fi joué?
Waaw, public bi nag weesu liggéey ak xool li nga xamante ni moo neex fans yi, neex population Mbour, Mbour waa, rawatina Saly, Joal, Warang, Somone, Petite Côte bi yëpp. Vraiment ñëpp samay fu ci nekk, su ma tëggee nit dafay jóge ñëw. Loolu nag di jouer ci li leen neex. Xam nga, doomu aadama moom amoo lu dul nit ñi la bëgg, amoo ñu dul ñuy yàq seeni nelaw, xam nga, di la baal si, di la teral. Moo tax ñoom ci ñoom laay appuyé wu rek, liñ bëgg ma leen koy defal. Noonu la demee.
Gis nañ ne boîte yu bëri yow yaa koy joué Mbour, te doomu Diourbel nga. Est-ce que Diourbel am nga fa benn public boo xamante ne boo fa woote woon ci saali mu fees?
Waaw, Diourbel nag ama dafa jotagul, parce que bëgg naa ko trop, parce que nit ki amoo lu dul fa nga juddoo, te Diourbel laa juddoo, moom laay représenté, moom fa laa dëkk. Yàlla def na nag commencé wu ma fa sama carrière, parce que ni ma la ko waxee, damaa def Dakar, def Gambie, Mbour laa mujjee, fii laa posé wu. Mais Diourbel nag ñu ngi fay bëgg événement, parce que bëgg ñoo def événement boo xamante nii du réussir. Mais comme que dooree wuñ fa sunu aar, bëgg nañ buñ fay dem dañ koy togg ba mu ñor, def fa spectacle boo xam ni waa Bawol yëpp dinañ xam ne kat seen doom lii la doon liggéey ci biti. Vraiment mu nekk contentement bu mag ak Diourbel waaye incha Allah.
Ko ñu bëri dañ naan Modou Thioune woyu mag ñi rek la mën a woy. Est-ce que pare nga pour def loo xamante ne tendance la comme ni ko ja xale yi defee ci jamono ji?
Non, ñooñu li ñuy wax loolu, parce que xam naa dañuy seetaan gis samay woy ci internet bi, wala buñ seetaanee télé li ñuy gis par rapport ak ñi may baal si, parce que man damay woy facette yëpp. Sama soirée sax xale yi ñoo fay ëpp. Xanaa diine yi laay joué ak mag yi, affaire yooyu noonu. Mais ñun dañuy joué fa, dañuy woy facette yëpp, dañuy woy, dañuy salsa, dañuy mbalax, dañuy Reggae, lépp la ñuy def, parce que musique moom dafa yaatu. Musique nii doon ni lii rek laa war a def quoi, parce que dañu bëgg musique boo xamante ni day tukki. Moo tax ñun fépp la ñuy dañuy woyal mag ñi, dañuy woyal xale yi.
Da ngay woyal mag ñi, da ngay woyal xale yi. Lan mooy jamono ji projet yi nga xam ne moom la Modou Thioune nekk?
Waaw, projet yi bëri nan, parce que ni ma la ko waxee rek, comme que dañoo ñëwoon nekk ci ay loxo ba Yàlla def liñ bëggoon wala ñooñ liñ ñu waxoon gisuñu ko, ñu reculer waat pour ànd ak suñuy mag, ànd ak suñu staff pour liggéey ak suñu moyens yi bopp. Am na nag ay projet yoo xam ne teg nañ ko, dañuy patienté rek, parce que affaire yi amul yàkkamti, dooni tey la wala suba la, mais da ngay liggéey rek pour heure bu ko Yàlla dogalee rek. Mais projet yi moom ñu ngi koy teg, ñu ngi teg ay vidéo, ñu ngi teg ay son, ñu ngi bind ay son yoo xam ne xam naa bu génnee par rapport ak li xew ci jamono, xale yi nañ ci gis seen bopp, mag ñi nañ ci gis seen bopp.
Mag ñi nañ ci gis seen bopp, xale yi nañ ci gis seen bopp. Ñu gis ne artistes yu mag a mag a mag, ku ci mel ni Pape Diouf, ku ci mel ni Salam Diallo, ku ci mel ni Sidi Diop, dañu gis ngay boobu ci seen artistes yu bëri. Seen relation ak artistes yu mag yooyu lan la?
Bien sûr, parce que loolu la, doomu aadama moom, ñi la jiitu ci néeg bu lëndam rek ñoo lay wax fi ngay toogee. Ñooñu nga tudd suñuy grand lan, ñoo ñu jiitu ci aar. Pape Diouf sama idole la, comme ni ma koy waxee tout le temps. Sidi Diop, extra extra, artiste bëri, ku ci nekk dama yéeg sa chaîne, parce que loolu la quoi, ñoom lañ fi fekk. Salam Diallo nag dama intégré woon ci groupe bi Nokos Band, fekk fa samay mag ku ci mel ni Birame Dieng, Moussa Diouf, artistes yu bëri, comme ni fa gars yi dooree, Kéba, Sidi, ñëpp fa lañ dooree. Moom tamit mu gis ma, xam ni Yàlla am na lu mu def ci man, moom tamit mu jël ma, ma bokk ci groupe am di ko wayal, loolu la rek.
Nga bokk ci groupe am di ko wayal, mais gis na ne jamono ji coow bëri na ci musique, actualité bëri na coow, tendance yi bëri na, ku nekk naan woy bi maa ko woy, ki nekk naan woy bi maa ko créé. Loolu est-ce que mos na laa dal?
Non, loolu moom mosuma dal, mais nag showbiz dafa baaxoo coow, dafa baaxoo coow, mais nag bul topp coow bi maa nga topp buzz bi, comme ni ñu koy waxee rek, ba doo liggéey, parce que liggéey rek mooy fay ci moom. Li nga liggéey rek loolu ngay fayeeku. Bu nit ñi di wax, bàyyil nit ñi wax ji ak public bi ak ñi ci biti, mais yow artiste bi moom chaque jour del tëju rek di liggéey loo xam ni mooy tax nit ñi di la coow.
Muy liggéey loo xam ne dina tax nit ñi di la coow. Modou Thioune, est-ce que pare na pour def son yoo xamante ne nii son yu fën la, ay son wu tendance la, comme ni ko gars yi wax, ay son wu TikTok la quoi?
Mën naa ni son TikTok, xam nga loolu dafa lu xew la rek lu ñuy wax, mais nit ki da ngay def sa plan de carrière. Jamono ju ci nekk artiste moom war ngaa mën a woy lépp. Préparé nan ay son yu bëri yoo xamante ni pour la nouvelle génération, ku ci nekk di nga ci gis sa bopp, comme ni nga ko waxee TikTok, affaire yooyu noonu. Mën na ni sax ñun foofu lañ gën a mane, parce que man damay bind, maay bindal sama bopp, maay xool li xew ci jamono ma koy def, ak yi nga xamante ni sax ñëwagul wala passé na, parce que art loolu la rek, présent la ak futur ak passé, loolu mooy musique.
Loolu mooy musique. Kon mën nañoo xaar Modou Thioune projet bu mu def, projet wu album ak ay clip vidéo, loolu kañ lañ ko mën a xaar?
Bien sûr, parce que nag ah nekkul ni dañuy liggéey, dañuy topp mariage yeeg topp soirée ak yooyu, non non. Ambition bi mooy def ay son yu neex, def ay album yu neex, parce que loolu mooy yégal niveau bi, loolu mooy yóbbu, mooy indi ouverture par rapport adduna bi xam la, Afrique xam la, parce que ñun loolu lañ bëgg. Moo tax dinañ ñi ngi liggéey, amuñu nag producteur, mais comme ni ma la ko waxee, ñi ngi liggéey pour ak suñu moyen bopp, parce que affaire la ngay patienté rek.
Est-ce que boo toogoon comme ne nga liggéey ak benn producteur, benn label ñëw signé la pour job sa projet, di sa projet di nga ci ànd ak moom?
Loolu lañ bëgg, parce que mbër yi moom promoteur bu leen tëgg pour ñu bëree rek leen bëgg. Kon artiste moom producteur la bëgg, mais nag producteur da ngay ñëw nga wax ak artiste bi, wax ak staff artiste bi wala ménagère bi, ba ngeen juboo ci ay kàddu, ngeen def projet, ngeen signé contrat, ngeen liggéey. Waaw, ñi ngi xaar ay producteur, incha Allah.
Tey Modou Thioune, bu ñu ne woon benn label bi la ngay rêvé pour si mu signé la contrat, ban label lay?
Non, man rêvé wu ma benn label nag vraiment. Ku ñëw rek tama mën a liggéey ak yow. Waaw, parce que label bu rëy ak label bu ndaw yooyu yëpp benn la. Li naan rëy sëriñ rëy jëf moo ko gën. Level boo mën a am, yow artiste bi, liggéeyal rek nga jéem a progresser. Man loolu laa gëm quoi.
Bu ñu ñëwee ci Diourbel ga nga dëkk, dama fay faral di waxtaan ak artistes yu mag yu bëri, mais koo ci wax mu ne booy bi talent bi nekk ci moom du jeex. Ban relation nga am ak artistes yi nga xam ne ñoo nekk biir Diourbel ak tëggkat sabar ya fa nekk yëpp?
Waaw, artiste nekk biir Diourbel moom weesul ñu commencé fa rek, commencé ak artistes ya fa nekk, parce que nit ki moom loo gis rek un la ba fa nga yam. Artistes ya fa nekk ñu baax lan, suñuy mbokk lan, ñoo bokk deret, ñoo bokk dëkk bi, ñoo bokk leen bëgg, ñoo bokk leen bañ, ñu nekk ñu baax nag. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, maa ngi leen di nuyu de passage, artistes ya fa nekk yëpp. Su ma limee damay juum wala du ma matal. Maa ngi nuyu artistes Diourbel yëpp, di leen wax ni macha Allah, maa ngi gis li liggéey nice na trop, dëgg Yàlla.
Ñu gis tiis wu mag dal ci yéen artistes yi, muy yaay Wally Ballago Seck mi nga xam ne neen dafay bàyyeekoo. Ay kàddu yu njaal jëm ci moom rek ak ñaan.
Waaw, loolu moom lu doy waar la, wax dëgg Yàlla, lu metti la, rawatina artistes yi, waaye metti na Sénégal gépp, parce que Nit ki bu ñàkkee waajuram wu jigéen, kon xam na ni yaay dafa jige doom. Te ku ci nekk gisoon nga relation Wally ak yaayam, mu nekk relation bu ritax, relation boo xam ne bu sincère la. Te Wally kenn yéenewu ko loolu, parce que nit ku baax la. Bu yàggul rek la ñàkk papaam, yàq ñàkk sëram, tey ñu ni yaayam la ñàkk. Ñu ngi koy jaale, ñu ngi koy jaale Sénégal gi yëpp, di bokk ak moom naqar bi ak tiis bi. Vraiment ñu ngi koy masaw bu baax, di masaw la famille Seck bu baax a baax a baax a baax.
Bu ñu ñëwee ci actualité, ñu ngi wàcc jëm ci ay élection présidentielle. Gis nañ Sénégal dëgër gi mu dëgër, te ko wax artistes yi xam ne ay porteurs de voix la, am na ci wàll. Ban message ngay lancé jeunes yi nga xam ne nii ñoo nar a topp politicien, wala jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo nar a voté ji pour fal président?
Waaw, li may njëkk a wax jeunes yi, di ko wax la population sénégalaise, mooy jàmm, parce que jàmm moom mooy lépp. Jàmm bu amul ci mag ñi, day law ba ci liir yi doog a juddu sax duñ am jàmm. Te lu dul jàmm jërta ñaan, te lu nekk jaar na fi. Te macha Allah, président yi tax ñuy coow ak ñun ñëpp ñoo leen di fal, la peuple sénégalais moo leen di fal. Kon buñ yàq, buñ taal pneu, buñ def dara, nan xaar élection yi jot. Ku nekk yaa am nga droit jël sa carte nga woteel ku la neex, mu toog fi ci jàmm, gouverner ci jàmm. Man loolu rek laay ñaan quoi.
Est-ce que Mbour gi nga nekk di fi yëngu, am fi large public, am nga fi ay borom doole yoo xam ne ñoo nekk sa ginnaaw, au moins di la jàppale pour nga mën a def sa art ni nga ko bëggee?
Waaw, Mbour nag am naa fi ay nit, waaw, am naa fi ay nit yoo xamante ni ñi ngi may jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye nag comme que su ma tuddee rek dinaa tudd kilifa gi nga xamante ni mooy le maire de la commune de Mbour, muy Cheikh Issa Sall, di ku baax, di sunu frère, di sunu tonton, di nu jàppale, di nu conseiller, ak waa jeunesse Mbour bi fi nekk, rawatina jeunesse Grand Mbour, parce que man Grand Mbour fa laa dëkk. Su ma wootee ñoom ñooy teew, lu may laaj ñoo koy joxe. Ñu nekk ay jeunes yu baax, jeunes yoo xamante ni nag ñoom ñi ngi liggéey pour Mbour jëm kanam, parce que dañuy organiser ay set setal, dañuy organiser ay jàppalante, xam nga lépp dañ koy def. Te buñ koy def, dañ koy defal ki nga xamante ni mooy Cheikh Issa, defal ko seen bopp. Di nuyu waa Grand Mbour bu baax a baax a baax.
Ñu ñëw ci actualité ba tey rek. Donc gis nañ ne jamono ji Sénégal métti na, dund gi seer na. En tant que porteur de voix, naka ngeen gisee loolu?
Waa Sénégal metti na loolu moom, vraiment xale yu ndaw yi doog a judd sax xam nañ ko. Kon ku Yàlla def nga yor micro di wax, bu dee ñetti nit ñoo lay déglu sax, war ngaa lancer ñaan ñi nga xamante ni ñoo ne ci kaw, ñi nga xamante ni mooy gouvernement bi, nan gestuwaat askan bi, parce que Sénégal metti na, dund gi metti na, loyer bi metti na, courant bi metti na, ndox mi metti na, dund gi cher na. Te vraiment ay nit nag boo leen nekkee ngeen koy fal, di fal député yi, di fal président, di fal lépp, te ñoom ñu nekkal nu fi, il fallait que ñun buñ amee lu nu metti, te yaakaar naa ni Sénégal ni mettee ñoom ñëpp war nañ koo gis, nañ jàppale nit ñi, gestuwaat jeunes yi, dimbali jeunes yi, ndax benn jeune liggéeyatul ku tëdd, parce que jamono ji léegi da ngay judd rek jaboot, parce que boo juddoo fekk sa yaay, fekk sa papa, say sœur, xam nga yaa leen war a dimbali. Kon nañ gestuwaat jeunes yi, loolu rek laay wax, nañ gestuwaat jeunes yi bu baax a baax a baax a baax.
Nga def parcours musical bu gudd, jaar Gambie, Dakar ba Mbour. Donc lan nga dund ci musique loo xamante ne ni yaa ngi koy regretter?
Waa musique, mën naa ni sax luñ dund duñ ko tuddee ay regrettement wala leneen, parce que àdduna loo ni lii laa bëgg rek ba opté ko, da nga ci def jom, def ci fulla, parce que lu metti dina la ci fekk, lu neex dina la ci fekk, te lu metti li mooy ëpp, parce que àdduna dara yombul. Bi nga ñëwee àdduna rek dèjà ci nga commencé jànkonteeg ay coono. Musique ku ne xam na ni yombul, doo tëdd heure, doo yeewu heure, di nga bëgg lu bëri te doo ko am. Di nga ay nit dinañ topp sa ginnaaw, nga bëgg di leen satisfaire, nga bëgg di leen jox, te lu bëri di li nga mën rek ngay def, xam nga. Kon musique dafa metti, li metti li moo ëpp li neex. Mais nag bu la Yàlla nattoo ci benn métier, mënoo cee wane lu dul jom, parce que àdduna jom rek ak Pastef mooy eggale nit fu nekk quoi.
Musique, ban anecdote nga ci dund boo xamante ni sa carrière bi da lay def ay ree boo koy fàttaliku?
Boo xam ne damay def ay ree, waaw, parce que nag musique moom, showbiz dafa bëri ñu foo, bëri na li ma ciy dund loo xam ne su ma toogee wéet rek dama mën a def ay ree, bëri na. Mais nag am na lu bëri loo xamante ni kenn mënu ko wax ci média, da nga koy dund rek, da nga koy dund, mu dundee ko par expérience pour beneen yoon nga xam fi ngay jaar.
Ban message ngay lancer sa jeune frère yi nga xam ne suba xëy nañ bëgg a dugg ci li nga xam ne moom moo di musique?
Waaw, li ma leen di lancer moom bëriwul, parce que mën naa am sax tanewuma leen, parce que man mën naa ni tojaguma fenn, maa nag ñoom ñooyam rek. Mais dama leen di wax ni rek nit ki looy dugg moom, dugg ci ak fulaak fayda. Del dem bu heure bi jotee demal def ko, heure bi bu jeexee demal nga ñibbi, na ci sa bopp, bu subaa nga doxi leneen. Bul taxawàllu nit ki bu la kenn xamagul nga bëgg a jaay sa image.
Da ngay garder sa image. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg nit ñi di paas di la seetaan, wala nit ñi di fay di la seetaan, wala ngay génne nit ñi di ko jënd, amoo lu dul sa image. Defaral sa image, bul la teel sa bopp fu waay tourné gis la fa, wala ñu lay gis ci leneen loo xam ne buñ la fa gisee du leen neex, parce que ëllëg mën nga am ay fans, wala benn nit bëgg la, wala ñaari nit bëgg la, wala ëllëg say doom wala sa famille. Kon ñooñu bu leen defal loo xamante ni ëllëg buñ ko gisee dina leen métti quoi. Jaayal sa image, loolu rek laay digal xale yi nga xam ni man ak ñoom ñoo tolloo jamono, ñoo tolloo nouveau. Ku ci nekk na jaay image am rek, daw lu bon te ne ci lu baax quoi.
Lan mooy mot de la fin? Lan ngay tàggatoo?
Waaw, mot de la fin mooy weesul di la nuyu, di la sant bu baax kàggu, di nuyu waa Baolcom, di nuyu Bawol Bawol yëpp, di nuyu ñi nga xamante ni ñooy waa Mbuur, ndax waykat ba nee na bul bëggati dëkk ba dëkk fa, mais ne la dëkk ba bëgg nga dëkk fa. Mbuur nag sama dëkk la, macha Allah, bëgg nañ ma trop, yëg nañ ma, fonk nañ ma, faale nañ ma. Man tamit Mbuur rek dama koy tiitaroo comme ni may tiitaroo Jurbel bi ma dëkk, parce que Yàlla dama fi may teraanga, fi laay jëlee di yóbbu Jurbel. Kon maa ngi nuyu waa Mbuur, maa ngi nuyu sama fans yëpp, maa ngi nuyu sama groupe daj dëpp groupe, maa ngi nuyu musiciens yëpp. Ku lim da ngay juum, waaye su ma tuddee Atoumane rek, ménagère bi, mel na ni tudd naa ñëpp. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama mbokki artistes yi nekk Mbuur, di nuyu Sénégal gi yëpp, di kontaan bu baax a baax a baax.
Waaw, Modou bu tàggatoo te woowit moom, est-ce que dina émission bi dina neex?
Waaw, loolu nag xam naa dama koy jéggalu, parce que man damaa fanaan soirée te instant bi nelawuma. Yow yaa fa nekkoon, baat bi xam ku ne xam na ne artiste moom bu nelawul rek baat bi daanaka mooy loolu. Dama koy jéggalu rek ba yeneen émission yi nga xam ne damay teg clavier, teg guitare, woyal gars yi. Du dëgg?
Waaw, ñu def ko live performance.
Jeex na.
Incha Allah.
Merci beaucoup.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.